Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum diaspora bi, asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, amaat kontaante macha Allah taxawaat fii ci dëkk bu sell bi, dëkk Seexul Xadim, yaakaaru jaam yi. Ndeye Fatou Mbaye, ku ne biir Touba ne màggalu, te ku ne màggal ne Seexul Xadim, moom mi liggéey yoonam, moom mi xuus te kenn gungeew ko, moom mi dem te kenn jàppale ko, tabaar fa kàlla macha Allah. Seexul Xadim moo ne woon bàyyi leen ma dem liggéeyi, ñëw jox leen ngeen jariñoo. Yaakaar naa ne ku jàkkaarloog sàppe yi, gaa yi di wër, kenn ku nekk nga gis raa bi nu mu jubee, jigéen ñi nekk fii, góor ñi nekk fee, kenn ku nekk nag sa yëg-yëg mooy nga dem ziyaare ku tedd ki. Ndeye Fatou Mbaye.
Waa, asalaamaaleykum mama Aïssa, di la nuyu, di la ziar, di ziar suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di am contentement bu baax ci ñoom nag, di leen wax Seen Gaal TV ñëwati na rek. Ku xam-xam ni indiloon nañ leen une semaine avant màggal, muy waajtaayu màggal di safar gi, ñu ñëwaat indil leen 2 jours avant màggal. Tey nag ci jour si la ñu nekk, ñoo ngi nii ci bisu màggal. Waaw, Touba ngi nii fees dell macha Allah, jumaa ji fees dell fépp, fu du ma ne fu murit nekk, fu jullit nekk rek yaa ngi biir Touba tey. Am contentement, am mbégte, wax dëgg Yàlla, ku xool li xam ne Seexul Xadim liggéey na. Maa ngi ziyaar ñëpp di kontaan.
Macha Allah, ku xool li xam ne Seexul Xadim liggéey na. Ndeye Fatou Mbaye, bu mel ni dëkk baa ngi fees dell, foo sànni mbàttu mu tak, comme ni nga ko waxee tey, bisu tey bi amul murit, amul xaadir, amul laayeen, amul tijaan. Damay naan suñu mbokk chrétiens yi sax tey ñu ngi fii ci biir Touba Mbacké di sàkku li nga xamante ni moom la ñëpp di sàkku, muy tàllal loxo ñaan bis bu sell bi, ñaan borom liggéey bu rëy bi, ñaan ngir yiw bi nga xamante ni moom la kenn ku nekk di wut rek, ñun ñëpp ñu bokk am ko. Macha Allah, Ndeye Fatou Mbaye, tey nag damay naan ku ne ziar war nga mën a xam ki ngay ziar kan la ak nan nga war a ziare, ndax ku ne ziar da ngaa war a dugg ci bërëb boo xamante ni bërëb bu sell la. Ndeye Fatou, ku nit ki tëdd nga war a ñëw di ko ziar, am naa yàqin bu rafet ne soo amee yëg-yëg sa bopp rek, boo jonkonee da nga ko war a ñaanal. La nga ko war a ñaanal mooy fukki xulwa ak nangam, fukki xulwa ak ñett, fukki xulwa ak ñaar. Dañ koy ñaanal ki tëdd, muy ki sell kooku ak ay njabootam. Waaye doo dugg ci bërëb tàllal loxo ki tëdd nga di ko ñaan pour may la. Ndeye Fatou Mbaye, est-ce que xam nañu dëgg-dëgg lan mooy ziar?
Waaw maman Aïssa, comme man dama am baat bu may faral di wax chaque jour te waxuma ko, diine moo ko wax, ndax Yàlla moo ne na ngeen ma xam soog maa jaamu. Kon yaakaar naa ni lépp lu ñuy dugg rek war nañ koo xam soog koo dugg. Jullit nag fonk sa bopp war na tax lépp looy dugg ci sa wàll nga xam lan la doog cee dugg. Dama naan ñàkk a xam la, ndaxte ñëw ci jumaa ji fekk ki tëdd nga war koo ñaanal, wax dëgg Yàlla nga toog di ko ñaan, ñàkk a xam la. Li may wax chaque jour rek, jullit bu ne war ngay gëstu sa diine lan la, ci li ngay jëm ci sa wàllu diine lan la, ba fooy jëm xam li ngay lii. Te sariya daf ñu cee jàngal ba jàngal ñu ci lépp, ndax bu Yàlla ne na ngeen ma xam soog maa jaamu, loolu wane na ne nit ku ne lépp looy dugg sax war nga koo xam soog cee dugg. Kon yaakaar naa boo ñëwee ba jumaay Tuuba xamoo li la war, tiim sa barabu sëriñ xamoo lan moo la fa war, kon loolu ñàkk xam la ak ñàkk jàng sa diine.
Macha Allah, mu ne ñàkk xam ak ñàkk jàng ak yëg-yëg bi nga xamante ne doomu aadama war na koo xam ci balaa ngaa dugg ci bërëb yi. Waaw, xam sa diine muy lu am solo, muy kaddu am solo moom nga génne, muy xam sa diine, ndax ku xamul sa diine doo xam fi ngay teg sa tànk, ku xamul sa diine doo xam sa wareef ci kaw suuf. Ndeye Fatou Mbaye, tey mu mel ni tey jii bari na si ñoo xamante ne ci sàppe yi, rang bii, muy góor ñi ak jigéen ñi, am na col ko goo xamante dañ leen di rocc duñu àgg, ndax ni habillement bi ñuy def. Tey nga ñëw ci bërëb bi, nga war a am yëg-yëg ci ki tëdd fii la mu liggéey, te ku ne xam na ni Seexul Xadim dafa liggéey, ndax bis bi yaakaar naa ne ku ko gis xam ne bisu cuuna cuuna liggéeyul lii, ki liggéey lii bisam. Ku fi taxaw da nga war a xam lan mooy Seexul Xadim ak kan mooy Seexul Xadim. Dafa am importance nit xam ko. Léegi yow nga ñëw nga ne da ngay sinap, est-ce que xam nga valeur dëkk bi li fi ne ba tax nga taxaw di sinap? Sinap dëgg la, waaye bala ngaa sinap xamal ki nga ki tëdd fii kan la, cër bi d'abord. Ñu gën a bàyyi xel ci colta gi ñuy dugal fii ci biir bërëb bu sell bii, nañ ci gën a bàyyi xel, ndax am na si ñoo xamante ne tamit bu ñu rangee ba àgg fee ngay da ngay ziar te doo àgg, te la lay teree àgg mooy sa habillement bi ngay sol. Jar naa seetaan, Ndeye Fatou Mbaye.
Waaw maman Aïcha, li may wax rek chaque jour, ñun dañoo war a fonk suñu bopp, waaye dañoo fonkul nag suñu bopp, ndax boo demee ba ne yow jullit nga te toujours dañ lay soññ ci say diine, dañ lay soññ ci say wareef, kon war nañu seetaat suñu bopp. Ndax li may wax lépp mooy ñàkk cër ak ñàkk yar. Ku xool li xam ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa liggéey, te liggéey bi mu liggéey yar ak i teggin ak cër ak respect moo ko ko may. Kon dañoo war a respecté suñu bopp ñun. Dama man maman Aïcha damay jaaxal ñu tax ñun der bu ñuul ñun respecté wuñ suñu bopp.
Ndax respecté sa bopp bokk na ci fonk li nga xamante ni moom la la sa culture sant, sa diine sant la ko. Waaw, fii ku fiy dugg xam nga li jumaa ji bëgg, xam nga li jumaa ji bañ. Boo ko teggee def leneen, dangaa def lu la neex rek. Ndax bés bu set ñu ngi ciy wax, kuy dugg ci jumaa ji muural sa cër, kuy dugg ci jumaa ji solal lu jot. Boo toogee bañ lay summi di la solal, toog bañ lay jox kol naan la muurul, kon bu boobaa dangaa def lu la neex. Nañu yaraat suñu bopp, nañu amaat cër, fonkaat suñu bopp.
Macha Allah, nañu yaraat suñu bopp, nañu amaat cër, xoolaat ñun ñooy kan ci kaw suuf. Soo duggee ci loolu tuuti, damay ñaaxaat ne suba la àjjuma, te macha Allah ku ne àjjuma xam ne julli jumaa la. Màggalu daaw bi dañoo julli àjjuma ba noppi door a màggal, waaye màggal ren bii suba la àjjuma ji. Nañu gën a bàyyi xel ci àjjuma ji, col ko yi ñu ñëw fii, nga ñëw ci biir màggal bi, nit ñi taxaw ci ay sàppe war a julli, nga bàyyi sa téléphone muy sonné ci biir nit ñi, ngay perturber jaamu Yàlla yi nga xamante dañoo ñëw ci bërëbu sell bi ngir teewlu. Yomb na yombul, ndax ñëw fi yomb na, waaye ñëw fi yombul. Ku fi xuus ba ñëw fi, am na ñoo xamante ne ay centaine de personnes day faatu bëgg nañ fee egsi, mënuñu fee egsi, seen wër mayuñu ko. Ndax tey nga bëgg a ñëw te wéroo, mënoo ñëw. Macha Allah, kon bu la suñu borom mayee wér, may la kàttan ba nga teew fi, soo ñëwee na nga jox bërëb bi orma. Suba ak jàmm ku fi ñëw na nga gën a defar sa colka, na nga gën a bàyyi sa xel téléphone yi ni nga xamante nit ñi dañuy toog di julli, téléphone yi sonné ci biir nit ñi.
Waa maman Aïssa, dangaa laal point bu am solo, muy waxtu julli ak téléphone yi sonné. Daaw fii la ñu ñëw, biñ ne suba la màggal la woon àjjuma, ñu nekk ci biir jumaa ji di julli àjjuma, nga gis ñoo xam ne dañoo jël seeni téléphone def ko sonnerie. Li ma gën a naqari mooy sonnerie yi musique sax nag lay nekk. Ba pare bu doon benn yoon nga ne njuumte la, mais téléphone yuy répété di répété waat ba ñi doon julli dañoo mujj énervé ci téléphone buy sonné di sonné ba nit ñi xamuñu lu ñuy julli. Li may wax chaque jour rek, loolu ci ñàkk a respecté suñu bopp la, ci ñàkk yar la bokk. Ndaxte yaakaar naa jumaa ji buñ fiy dugg war nañ mën a fay suñu téléphone te xam ne temps biñ fiy def yàggul. War nañu mën a def suñu téléphone silencieux, jox cër ñi ñu fiy fekk, ñuy jox cër barab bii ñuy dugg. Ndax yaakaar naa fu ñuy jaamoo Yàlla, cër am na fa solo lool. Te nit ñi di julli, téléphone di sonné, bokkul ci cër, bokkul ci respect, bokkul ci diine. Nañu bàyyi xel téléphone yi di ko def silencieux. Temps bi ñuy dugg ci jumaa ji julli jaamu Yàlla yàggul. Te yaakaar naa ni war nañoo mën a may Yàlla benn temps bu gàtt, jox ko cër bi mu moom, buñ paree demaat suñu demu bopp.
Macha Allah, mu mel ni si jox ko cër boobu laay naa coow ci terrain bi, déggante Ousseynou Diop moom mi nga xamante ni moom la ñu yabal ci mbedd mi, mu xool lan moo ne ci mbedd mi. Allo allo Ousseynou
Waaleykum salaam. Waaw, yaay sa.
Ousseynou Diop, dégg-dégg bi neexul de.
Yaay sa waaw Yéen a ngi may dégg?
Allo. Waaw.
Waaw, yaakaar naa ne kon yéen a ngi ci plateau bi noonu.
Waaw, yaa ngi ci terrain bi.
Waaw.
Waaw, macha Allah, nañ la bàyyi nga
maa ngi nii si biir terrain bi, fas yéene la rek laajal leen yi nga xamante ni tey moom moo xew si nga xamante ni moom mooy si màggal gi. Léegi da ngeen may may rek ma xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy gan yi, léegi ñu waxal ma ñi nga xamante ni tey noonu lañ dundee si li nga xamante ni moom mooy jour màggal gi.
Man Eli Ndiaye laa tudd, maa ngi bawoo ko Dakar, mais maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Ndiaganiao.
Bakku Jaane laa tudd.
Bakku Diané, fan nga bàyyee ko?
Gambie laa bàyyee.
Gambie.
Waaw.
Wax ñu tur bi ak sant bi.
Man Assane Fall laa tudd.
Waaw, Modou Babou lañ koy wax.
Man maa ngi tudd Mariam di sant Touré.
Jóge damaa jóge saw jant ñëw maaga ci tund jandeer.
Fan nga tudd, fan nga jóge?
Tund jandeer, saw jant, saw jant, waaw. Fa ñuy wax ca Bayax.
Bayax.
Waaw.
Nan nga ñu mën a wax tey jii li nga xamante ni moom mooy yoon yoru màggal gi?
Yoonu màggal gi de, xanaa di santaat sunu borom bu wér a wér, mi nga xamante ni mooy tabaaraka wa taala, di ko sant bu baax a baax a baax, waaye di jaajëfalaat Seexuna Ahmadul Xaddim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Màggal gi de, xanaa ni ñu ko gisee, xanaa di ñaanal ki nga xamante moo fi nekkal sëriñ bi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak weer. Màggal gi de, xanaa tawfeex rek ak sant li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi defal. Daanaka ñun murit sëñ Bamba yi, daanaka dañuy xëy di sant sëriñ bi rek.
Gambia ba de bu Saba laa bàyyee, waaye jafe-jafe bu nekk si yoon bi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, because képp nga toppa si yooni Serigne Touba, jafe-jafe bu nga ande am foofu, nga xam ne boobu tiyaabu rek moo fa nekk. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ñu ko fekkee déwén ak at yu bare bare bare.
Waaw, yor yoru màggal gi, màggal nañ ko si jàmm, màggal nañ ko màggalu murit. Màggal gi murite na, nit ñi bëri nañu. Li nga xamante ni moo ko xaw a gàllankoor rek moo di tooy tooy bi, taataay ci dëkk bi, loolu rek moo xaw a yàq màggal gi. Ay màggal gi neex na comme ni mu daan neexee. Yaakaar yi suñu borom def nañ ko, liñ doon ñaan si am nañ si yaakaar. Ñëw nañu, màggal nañu si jàmm.
Maa ngi dëkk Ourossogui.
Ourossogui.
Waaw.
Mariama, ba yoon bi méttiwul?
Déedéet, yoon bi tane na, méttiwul.
Lan nga ñu mën a wax tey jii si yor yoru Touba bi, ci yor yoru màggal gi?
Ci yoonu magal bi, yoonu magal gi moom, wax dëgg fi Yàlla, yoonu murid dafa neex.
Dafa nekk yoon boo xamante ne yoon bu sell la. Yoon bu sell la tamit aussi. Touba tamit màggal bu jotee boo ñëwee fii doo am fi benn problème, benn coono doo ko am. Kër boo dugg di nga lekk, di nga naan.
Waaye dama bëgg a yéen Sénégalais tam ngeen ñaan Gambia comme teewaay bu dee am ni Sénégal, yàlla na Yàlla dimbale ñun tam ñu am lii Sénégal, Gambia. Because ñaan bu dee am fii, alxuraan bu jàng woon fii depuis suba, balaa suba, depuis démba ba barki démba, alxuraan bu jàng woon fii ba tey alxuraan mu ngay jàng fii. Barke boobu ñaanal waa Sénégal yi, ñaanal leen Gambia tam ñu am façon lii si Gambia.
Waaw, màggal gi li nga xamante ni moo ko waral mooy bi nga xamante ni sëriñ bi dafay jógee fii di dem Gabon, bi muy dem ci géej gi, loolu la def ne moom mbégte la ci moom. Ginnaaw bi ñu ko doon yóbbu, ñoom ñi ko doon yóbbu dañoo jàppoon ni dañ koy sànki, moom mu jàpp ne dafay dem pour liggéeyali suñu borom, di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal waa réew mi. Loolu la jàpp ne moom bu ko defee dem dikk ci jàmm, kon sant war na ko ci. Loolu moo tax mu demoon màggali ba mu ñu loolu moo waral màggalu tey.
Lépp lu ñuy wut ci kaw suuf muy tey ak ëllëg duñ ko am. Kon bés bi moo waral sunu texe tey, moo waral sunu texe ëllëg. Moo tax liñ ci yëg dafa rëy, ndax jàmm ju ñu am tey bés bi moo ko waral, ëllëg it lépp luñ fa yaakaar bés bi moo ko waral, waaw.
Maanaam boo xoolee doole amu fi, lépp Sëñ Touba la. Parce que boo xoolee isbu yi mën nañ ne dafa bokk ci fay gi nga xamante ni Yàlla suñu borom fayee na ko Sëñ Touba, isbu yi dañ see bokk.
Macha Allah.
Si ab tënk loolu rek man la moom laa la si mën a wax. Mënumaa wax nag, jëwriñ ji moom wax na lépp.
Ah, alhamdulillah, neexaay rek. Man dama dee ñëw fii, waaye at bu ma dee ñëw fii dafa mel ni te ren bi di moo gën a bari bu daaw bi.
Melokaanu Hizbut de maa ngi sant bu baax ci kàddu yi fi rot ci jëwriñ yi ma fi àndal di responsable local daara Hizbut Tarqiyyah bu Ndiaganiao. Lii nag gulet ñu introduit ma ci télé may wax.
Macha Allah.
Waaw, ndax du ma ko faral def ndax mënewu ma ko. Waaye li ma laaj muy melokaanu Hizbut Tarqiyyah, déggoo naa ci jàmbaar ji Sëñ Aatu muy responsable moral. Daan na wax ne nii de Sëñ Ablaat moo ko mosoo ba mu ñëw mu jox ko mu ne leen solo solo nii ndax soldat nii lay solo.
Macha Allah.
Kon Hizbut Tarqiyyah melokaanam du lenn du ci koy soldat. Te soldat kenn ku nekk xam ne ne day topp ci ki ko war a digal mu digal ko, mu bu ko digalee mu def, bu ko teree mu bàyyi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Dal leen ko fekkee déwén ak at yu bare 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 bare. Serigne Touba si kaw si kanam. Ku ko toppatam alhamdulillah.
Waaw, yaay sa waaw, mu mel ne nag ñoo ko déggandoo. Ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy pèlerin yi, dégg ngeen li nga xamante ni ñoom moom lañ wax, dégg ngeen li nga xamante ni moom lañ wax ci li nga xamante ni moom mooy yoonu murit bi, li nga xamante ni tey tii tamit moom moo waral màggal gi am. Waaw, kon ci li ngeen ma yónni woon rek si laa fas yéene dox, si laa doon jéem ba xamante ni tey jii li laa leen andi si li nga xamante ni moom ngeen teg ci plateau bi.
Waaw, macha Allah, mu ngi noonu Ndeye Fatou Mbaye, mu ngi noonu. Ma dellu si waat ci li nga xamante ni saa su ne dama koy faral di wax, muy yëg-yëg doomu aadama ak moroomu doomu aadama, yëg-yëg julit ak moroomu julitam, yëg-yëg ci bis bu sell bi nga xamante ni tey jii ku jóg sa morom sax sa xol day neex, ndax da ngay yëg ni yaa ngi ci bërëb bu sell. Ndeye Fatou Mbaye, ku tooñ sa morom tey da ngay ëlbatiku jox ko loxo ne ko baal ma, ndax yëg-yëgu bis bi ak bis bi nu mu toll. Looloo tax tey ji ñu taxaw fi ñun jaamu Yàlla yi sell yi nga xamante ni dañuy ñaan suñu borom lépp luñ fi ñaan ci bërëb bu sell bi rek suñu borom nangul ñu ko. Ñu am mbégte lool nag si ñi nga xamante ni ñu ngi koy ñàkkante guddeeg bëccëg suba ngoon ngir dugg ci bërëb bu sell bi. Ndeye Fatou, tey ñi nga xamante ni dañuy ñëw fii si biir jumaa ji fàtte ni dafa am ku tëdd fii, dafa am ñu tëdd fii sax laay wax, ñu sell ñoo xamante ni li ñu war si ñoom ñu war koo def te mënuñu koo def. Ñi nga xamante ni dañuy déplacé ñëw fii di wër loo xamante ne tey ji si biir jumaa ji, ndax dañuy naan Olof Njaay ne ñii jaamu si Yàlla ak ñii raas den dafa bokkul, te am na si ñoo xamante ne boo duggee fii loo yoon ñu yóbbu ko.
Waaw maman Aïssa, bala ñoo dem ci loolu damay wax Ousseynou sama seex, di ko nuyu, di am contentement ci moom, ndax naaj bi tàng na ko ci suba ba léegi mu ngi ci terrain bi ak suñu caméraman bi nga xam ne fu ñu dem tamit mu ànd fa ak ñun, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla wéral leen, di kontaan bu baax a baax a baax a baax ci ñoom. Nga wax ci ñoo xamante ni nii ñooy ñëw ci jumaa ji, ñëwuñu pour jaamu Yàlla, mais dañoo ñëw fekk ñiy jaamu si Yàlla, lu ñu yor ci seen poos ñu jël, lu ñu yor ci seen saak ñu jël. Ñàkk fayda la, ndax yaakaar naa ni Touba ku fi ñëw war nga fee ut ñaan, war nga fee raxas ci say bàkkaar, war nga fee ut loo xamante ne nii bu ëllëgee njëriñ lay doon ci yow. Mais waroo fee ñëw di fi def lu lay delloo ginnaaw, waroo fee ñëw di fi def loo xam ne boo fi jógee du doon tuyaaba ci yow. Kon li may wax bés bu set mooy nañuy góorgóorlu, bu màggal jotee ku jóg pour màggal si nga jug màggal si te màggal tax laa jóg.
Koo xamante ni màggal taxulaa jug, leneen moo la dara jug, toogal nga dem feneen nga defee ko fa. Ndax xam nga ni ku xool lii xam ne Serigne Touba fowul, fowluwul. Lii mu am nii caaxaan mayu ko ko, fo mayu ko ko. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Te ñun dañoo am sens boo xamante ni dañu fekk suñu mag ñi liggéeyal ñu ba mu baax mu ñu tegal ñu. Kon war nañoo mën a góorgóorlu ba li ñu liggéey ñun ñu jël ko jëriñu ci. Nañ gën a góorgóorlu waaye nañ defaraat toogaay yi bu baax a baax a baax.
Dañu gën a góorgóorlu googu ci laay duggee njaboot gi nga yaay yi nga xamante dañu ñëw fii indi seeni njaboot ci biir jumaa ji. Nit ñi war a julli, xale yi di jooyoo, nit ñi war a julli. Nit ki foo nekk rek yaakaar naa ni fii day yaatu, bërëb bii yaatu na yaatu boo xamante boo mënta am accès biir rek, foo toog rek war nga mën a jaamu suñu borom. Kon jooy yi ci biir jumaa yi, njaboot gi ñu indi ci biir jumaa yi te war leen mën a teg côté, ñu toog jaamu fa Yàlla te bañ a lor kenn, di wut si yiw nag ba yóbbu fi bàkkaar. Loo ci wax?
Waaw Mama Aïcha, man bés bu set dama naan sénégalais yi xaw ma dañoo xamul, xaw ma dañuy xam di tay taylu. Ndax ñëw ci jumaa yore xale yoo xamante ni nii jàppuwuñu, julliwuñu, xamuñu sax lan la Yàlla wax, nga indi leen ci jumaa, nit ñi di julli, ñuy jooyoo ci jumaa ji, xale yi di fo fii, di yuuxu fii, di perturber ñi nga xamante ni ñooy julli, wala perturber koo xam ne dafa toogoon tey di wàcce kaamilam, wala di perturber koo xam ne dafa toogoon nekk ci kurusam di jaamu Yàlla. Dama naan loolu amul sens. Xale yu ndaw yi ñuy indi ci jumaa ji te defuñu fi dara mën naa ñàkk. Kanta liir yi ñuy boot nag, yaakaar naa diggante bi ngay dugg ci jumaa ji ziyaar, war nga mën a jël sa doom nga dénkaane ko. Boo amul koo ko dénk, yéene ji yegg na buntu jumaa ji sax, soo fi toogee boot sa doom, lu ñu ñaan nga ne amin, bu soobee Yàlla dina yegg si. Beneen yoon mën ngaa ñëw dugg ci jumaa ji. Mais wax dëgg Yàlla, boot sa doom, nit ñi taxaw di julli, muy yuuxu sa ginnaaw, doo ko mën a nax, doo mën a génn ak moom, ñii julli duñu mën a julli. Loolu wax dëgg Yàlla man rafetlu ma ko, dama koy ñaawlu torop. Nañ gën a veewaat ci loolu, nañ gën a góorgóorluwaat ci loolu, ndax temps jaamu Yàlla dafa yàggul. Buñ xoolee journée bi, juróomi yoon rek lañ ciy julli, te xoola suba ba ngoon ñun course yi ñuy dox ak li ñuy liggéey yëpp, mais diggante bi ñu war a mën a jaamoo Yàlla, nañuy muñ yenn yi, jox gaa jaamu Yàlla gi gëddaam ba mu mat. Nañ gën a góorgóorluwaay.
Macha Allah, nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a bàyyi xel si njaboot gi, ndax fii xale réer fi dafay yomb. Nañu gën a bàyyi xel ci loolu, nañu gën a veillé ci njaboot gi ak tout tànk yi nga xamante ne ñu ngi ñëw fii ñuy réer ci biir Touba. Nañu gën a bàyyi xel ci ñoom, ndax nag ku ne màggal Touba ne xale bu réer, waaye ku ne màggal Touba ne yiw, di wut si yiw nag ba ñibbi sa kër yóbbu musuba dara da koo jarul. Ndeye Fatou Mbaye, ñu am kontaante lool, sant suñu borom bu baax a baax, julli ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan màggal gu ren bi Yàlla nekk ay màggal yu baree bare ñu fekkee ko te tal ko ci barke salaatu fatiha. Tey da dañuy am mbégte lool, ndax ku ne màggal ne bernde, te gis nga xam nga ni tey am nañu sañ-sañ boo xamante ne sañ ñu ne carrément ki ñu dalal muy soxna Mariane moo ñu dalal, waaye moo ñu habillé. Boo gisee suñu sañse gu rafet gi tarkalla macha Allah, ndindi seen galas moo ñu defal nii, muy soxna Mariane bu baax moomu. Dañuy sant bu baax a baax. Depuis ba ñëwee barke ba démb ba léegi ñu ngi ci ay loxoom, mu habillé ñu, toppatoo ñu, macha Allah. Loo koy wax da nga tàggoo waale.
Ah Mama Aïssa, di am contentement ci Mariane bu baax, te dañu ne tuubeen mooy gën a set jullit, rawatina nag bu sa xol setee, sa jëf set. Mariane nekk njaago boo xamante ni dafa tuub fekk suñu diine, du yore xol bu set, boole ko di jëf-jëf ju rafet. Ku ne xam na li muy liggéey ci màggal gi. Bu fu mu toll mi ngi naan nit ñi mbaa lekk ngeen, mbaa naan ngeen, mbaa tëdd ngeen, mbaa sangu ngeen. Di ko ñaanal yoon bi nga xamante ni mi ngi ci di liggéey, di ci def lu rafet, di yëkkati alalam di ci def. Ku ne Mariane xam ne Serigne Touba rek a ko ñor, boo nee Mariane xam ne Serigne Fallou rek a ko ñor, boo nee Mariane xam ne Serigne Djili rek a ko ñor. Kon di ko wax li muy wut ci yoonu Serigne Touba bi, Yàlla na ci am lu kawe njortam. Di wax kontaan nañu, di ñaanal Adja Thiam doomu ndayam, nga xam ne moom tamit wax dëgg Yàlla fu Mariane ne suba ba ngoon ci wàllum diine ma nga fa di ko fa jàppale. Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér, may leen lu kawe seen njort ci yoon bi ngeen nekk. Di wax ni kontaan naa rek, ndax Touba ngi nii, wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na tey, xol yëpp féex na, bernde yaa ngi nii, te ku ne màggal ne bernde, te Serigne Touba moo ne woon ginaar ba gileem, ku ne yaa ngi génne li nga am di teral gan ñi, di yéegal nit ñi ci lal yi ñu tëdd. Macha Allah, ñëpp kontaan nañ. Comme ni nga ko waxee, xaadir, tiijaan, laayeen, chrétien, ñëpp a ngi fi. Kon kontaan nañ, di jaajëfal ñëpp.
Macha Allah, di jaajëfal ñëpp. Mu ngi noonu, noonu lañ ko defee saa su ne. Mu mel ni saa su ne rek boo nee bernde ñëpp xam ni joxe ki man ak ku manul, waaye partage bi da ci am solo, te ñu ngi partagé. Macha Allah, jaamu Yàlla yi ñu ngi partagé, kenn ku nekk boo amee juróom yaa ngi jox sa morom ñetti dërëm yi ngeen di ko partagé. Ñu ñaan Yàlla suñu borom nañu fekkee ko at yu baree bari, muy màggalu si Ahmadou Bamba bi, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué. Li may wax sama téléspectateurs yi, Moussa Fall mii lu mu filmé wul baaxul. Waaw, suñu cameraman bu ñaawul bii, waaye aussi son bu mu joxewul du leer naññ. Ba tax na kenn ku si nekk rek dañ leen di bàyyi xel, bañ ñu ko ñu critiqué. Yéen yéenay abonné, ndax yéen yéenay suñu xarit, yéenay suñu soppe. Dugg leen ci site bi ngeen abonné. Boo leen abonné ba noppi, aimé leen, ngeen partagé, abonné, partagé, loolu lañ soxla macha Allah. Waaye nag Critique leen ndax daf ñuy yokk, ñun bañ ñu ko ñu critique, ndax ku lu waay jox rek daf ñuy yokk. Macha Allah, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, fi amaani la.